Président Macky Sall, dafa naa ne man yàgg naa politique depuis 1984, quatrième primaire laa tàmbalee politique, di ko ànd ak sam papa Seyni Camara ak Alaaji Njool Jaane ak Alaaji Sangoli Ngom. C'est la première fois ba may politique ba léegi li fi président Macky Sall def am fi. Président Macky Sall def na fi CMU, président Macky Sall def na fi bourse familiale yi. Yéen ñëpp tey jii Bambey ngeen jóge di fay ko 10 000. Président Macky Sall tali yi moo ko fi def. Président Macky Sall feera bii ñuy bale moo ko joxe. Président Macky Sall marché bee tey jii may dégg ñu koy wax, président Macky Sall bu doon woon moom du taxaw. Keroog bi ñu koy inauguré, defe naa monsieur le ministre mi moo ànd ak Birima Mangara ak ministre du commerce daal di ñëw teg pose première pierre bi. Kon su nee tey marché bi ñeneen ñoo ko defar di leen kii parce que danoo xamut. Président Macky Sall wàccoon na ak ñun. Président Macky Sall li mu fi def ci ay direction grâce au ministre Dame Diop mosu fee am. Dame Diop yaatal ginnaawam. Dame Diop bawalisé ministère bi ba ñëpp di ko wax. Dame Diop ñaata directeur la nommé? Dame Diop ñaata PCA la nommé? Dame Diop ñaata emploi la def fii ci Diourbel, waxantuma la Sénégal? Ànd ci ak yar, ànd ci ak teggin, ànd ci ak gor. Dame buy def loxo bii, càmmoñ bi du ko liggéey, du ko yëg. Dame yaay gor, Dame yaa yaru, Dame yaa baax. Dame su la doomu aadama yi fay, Yàlla fay la bàkk Seydina Mohamed. Dame képp koo xam ne taxaw na dimbale ko te Yàlla tax te doo ko wax. Léeg-léeg man mii di wax, léeg-léeg sama xarit ñëw xalil, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ñuy wax ci benn nit boo xam ne da nga koy defal. Am na ñoo xam ne posé nañ fi ay candidat, Dame yaa leen jàppale, xam naa ci dara. Suñu bëggee wax nag ñun dañoo pànk, nga daan ne déedéet bu leen wax, daal di tëj sunu gémmiñ. Kon Dame, bu la président Macky Sall tànnee fii ci commune bi, tànn sama rak Moustapha Gueye ci département bi, nga jël le DG Sayer Diop def ko sa directeur de campagne, wàcc nga. Dame, ci yoon sax waroo woon a nekk fii di wëndeelu di campagne. Nga ànd ak sa rak, ñu ngi koy sant bu baax, Pa Modou Fall ba yee moo ñu ko jox. Birane, maa ngi lay yóbbante ci Pa Modou Fall, sant naa ko, gërëm naa ko, bàkk Seydina Mohamed, sant naa ko, gërëm naa ko. Dame, nga jël ay direction yu bëri def ko. Mbale mi ñu ngi ci lu ñuy wax nit ñi da ngeen di bale parce que xaalis bi xaalisu état la, xaalis bi xaalis boo xam ne dañ koy bazarder. Déedéet, su doon loolu daa mën na jël Ndeye Diop Camara jox ko 1 million wala mu jox ko 2 millions, jox Ndeye Matel, jox keneen ak keneen, ne leen séddale leen seeni nit. Wala ni Pape Modou Fall di def du ko pisimi yi, dem ci nit ñi, wax ak nit ñi. Au soir du 3 23 janvier, 14 heures laa wax, waxuma sax ci boppam, 14 heures laa leen wax nan ne vive Dame Diop dans la commune de Diourbel, nan ne vive Moustapha Gueye dans le département de Diourbel. Loolu laa bëgg te wóolu naa leen ci ñu àndandoo, bokk ndey bokk baay, jàppale président Macky Sall, parce que président Macky Sall wàccoo ñun. Jërëjëf Alaaji Baara, sant naa leen, gërëm naa leen.
Lii nga def kenn du wax guléet. Def nga ko, defaat nga ko, defati nga ko tey. Saa yu coalition bi soxla, président Macky Sall soxla, ma soxla, taxaw nga ci suñu wet. Def ko ni nga ko war a defee ak engagement ak motivation, c'est dara du ko fekkee. Moo tax sa mobilisation bii nga def tey bettuma. Della wax nga, dinaa wax ne delloo nga buum ca boy boy ga. Jërëjëf Ajaratu Ndey, maa ngi lay sant di la gërëm ci sama tur, ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar yépp, ci turu président Macky Sall, yow ak sa waa mouvement yëpp Bawol Natangué. Ma mën ci lim sa doomu ndey soxna Ndey bi tey bi fi jël kàddu léegi. Jërëjëf soxna Ndey ci organisation bi, ci mobilisation bi, mais jërëjëf ci discours bi. Discours bi nga def dafa tënk lépp, mënoon nañ ci yem. Wax nga ko, président Macky Sall moo taxawu Diourbel, président Macky Sall moo taxawu Sénégal.
Parce que dafa wër réew mi, wëraat ko ñaari yoon balaa ñu ko jox réew mi. Mu xam lu ñu soxla, mu taxaw ci bay ci waaram. Lim nga fi léegi loo xam ne du ma ci dellu. Bourse de sécurité familiale yaa ko lim. Ñaari vote la: benn conseil municipal pour seen xarit Dame Diop, mais benn pour conseil départemental pour suma rakk Moustapha Gueye. Kon boog ñu xam ko ne xàmmee nañ bulletin bi, wane nañ ko, wax nañ leen nan la ñuy def ba nga xam ni li nga xam ne nii sombi nañ ko ci dëkk, tàmbali nañ ko ci dëkk bi, dinañ ko mun a eggale. Kon boog maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm kilifa yi toog ci tribune bi yëpp. Souleymane Anba, merci beaucoup. Léegi laa ko wax mu ne day ñëw àndu ak ñun ci lii. Omar Samb, merci beaucoup. Sëñ Cheikh, maa ngi lay sant. Jeune frère Assane Sylla, maa ngi leen di sant. Ñi toog ci tribune bi yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Damay bañ a lim, du ma matal, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Adja Ndeye Diop, jërëjëf, félicitations. Et incha Allah le 23 juin, 23 janvier, suñu borom dinañu may ndam, ñu àndaat ko jubilé, màggal suñu victoire, mais jublu aussi ci liggéey bi. Kon boog madame Diop, jërëjëf. Soxna yi nee nañ ma sant la. Merci beaucoup yow tamit ci sa taxawaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi sant.